Jërë ngeen jëf. Picc ngi ci kaw waaye xel maa nga ca suuf. Ñoom Sadio Mané ya ca Caire war fa football ak ñoom Mohamed Salah la yéene kay yu bari ñu xëyandool xëye tey ji. L'Observateur moom xëye ca yamale xëta mu njëkk ba bind ne qualification Coupe du monde Qatar 2022, Sénégal ak Égypte tey ji ci la ñuy football match aller bi ci Égypte bu 7h30 ci ngoon jotee. Journal bi nañu max la bopp moo raw revanche, waaye ñun ragaluñu loolu. Ci noonu ay spécialiste ci wàllu football ñoo ngi xamal waa L'Observateur ne Aliou Cissé ak i sóoram bu ñu ci bëggee génn, li ñu war a njëkk a def moo di summi mbubbum champion d'Afrique tege fële, ñàkkante ko ak pharaon yi. Rakki L'Observateur di journal Record ne ñu du yomb, ndax waa Égypte fàttewuñu Coupe d'Afrique bi leen Sénégal xañoon bu yàggul ca Cameroun. Lenn rek moo nekk ci seenum xel jamono ji moo di fay, waaye nag bu ñu fàtte ne Sénégal weesu na fa mu daan waxe ab équipe bàyyi naa la ak Yàlla. Sadio Mané mi ngi taxaw, Ismaïla Sarr ak Famara Diédhiou dar ko ngir fu ñu jaar mu tàkk jëppet. Stade yéene kay nañu lijjanti obstacle bu Caire bi ba noppi. Fa ñu jaaroon ak ñoom ca Caire 86, jaaraat fa ak ñoom ca Caire 2014, nañu fexe ba jaaralewaat leen fa. Ñu jaare fa seeti beneen journal bu xëy moom it ci Égypte Sénégal bu tey ci ngoon bi, moo di yéenekaay bii di Sud Quotidien. Gaynde Sénégal yi ci Égypte, ni mu leen jàppee ba tudde leen ko moo di ay commando yu jëm ci mission. Les Échos ne ko moo tax ñu war a dem ca Caire, dem ba jeex door Égypte ngir dëggal li ñu wane woon ci Coupe d'Afrique bi weesu. El Tactico di Aliou Cissé, entraîneur bu équipe bi, di wax ci journal bi ne moom gaynde gu xiif la jamono ji. Gaynde geneen di Kalidou Koulibaly dolli ci ne duñu topp Mohamed Salah ak di ko bàyyi xel ba fàtte ñeneen ñi. Attaque bu Égypte bi yépp la ñuy sóor, ku dul sóor ëllëg lu la neex mën nga koo diggee. Président Macky Sall ak yi mu digge woon ci réew mi, journal L'Info nee nañu Bougane Gueye Dany, njiital Gëm sa bopp, taxaw na ci tiiñal ko. Bougane nee na Macky Sall heure bu nekk mi ngi dig jeunesse réew mi loo xam ne du ko jëfe mu ko, moo tax ñu indil ko jokkoo tiiñal Macky ngir contrecarrer jokkoo ak Macky gi Macky Sall xewal fan yi diggam ak jeunes réew mi, waa këram yi. Moom Bougane Gueye Dany di journal La Tribune xëy bind ne ginnaaw opération déglu waa Dakar, Bougane teg na jokkoo tiiñal Macky Sall, moom mi ñu bëgg a tiiñal ak di ko kaa di président Macky Sall. Kaawam la Vox Populi xëye. Yéenekaay bi nee nañu bés ni tey 25 ci weeru mars 2012 ci la déggoon son excellence monsieur le président. 10 at boobaak léegi Vox mi ngi koy defal bilan. Li mu ci njëkk a jóge bokk na ci yaama nekk Maane la gudul jeex ci diggante opposition bi ak majorité bi. Ku sa wujju di sëlam doset tax ñi fara ci opposition bi ñu ci bari li ñu jàpp ci 10 ati Macky Sall yi ci boppum réewum Sénégal moo di 10 at yu mu trahir askan wi. Ñi koy jàppal tànk, maanaam yi farandoom moom président Macky Sall, ñoo ngi xam ne ci journal bi ne ku xool Sénégal bi fi Macky Sall ñëwagul ak bi Macky Sall ñëwee ak léegi, xam ne Macky liggéey na ci réew mi lu rëy. Maguette Sène mel ne ko naan leen ci journal bii di Direct News billaay mooy dëgg. Ubbil yéenekaay bi, directeur général bu centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru di kudd maire bu Malicounda di Maguette Sène moo fa nekk. Nee na disparité territoriale yi amoon ci réew mi, li ci président Macky Sall liggéey ngir corriger ko kenn xamul nu mu toll. Mu ne diwaanu Mbour yegg na tey ci développement foo xam ne li ko ko may moo di vision bu njiit réew mi. Njiit réew mi di Macky Sall ak hôtel bi mu war a inauguré ca Malicounda di hôtel Pointe Sarène. Maire bu Malicounda di Maguette Sène nee na mooy hôtel bi gën a mag ci Afrique de l'Ouest gi yëpp. Ci diirub 2 at gi ñu ko liggéey, lu mat 800 emploi jóge na ca. Ñu jóge fa jàll ci journal Le Témoin mi xëy dellu si ci opération de démantèlement gi l'armée bu Sénégal doon amal fan yi yëpp ca nord bu Sindiaga ca Casamance. Mi ngi ñuy xamal moom Le Témoin ne njiital FIP MFDC di Salif Sadio, l'armée bi da koo jekko ba mu ànd ak jabaram daw wëqet. Ñu daw dem ci Libération. Koundou Sarr benn borom kër la bu dëkkoon ca Kédougou, amoon 70 at, amoon soxna ak ñeenti doom. Keroog àllarba ci ngoon lañu ko fekk mu pandar boppam ci genn garab. Yéenekaay bii di Libération nañu li xew ci réew mi du jàmm, ndax ci njeextel weeru février ak léegi dégg nañu ci réew mi 10 nit yu fi pandar seen bopp.
Seen savon yi di créole
ak seen déodorant Malaysia UMO
ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Maodo Mouhamed Ndiaye. Mbokk jàngeen jëf, xibaar yi buur na gën na ca fës tey nag 25 ci weeru mars 2012 2022. 2012 nag ne woon président Macky Sall jëloon nguur, kon 10 at la tey. Pouvoir ak opposition ku ne na ko gisee. Pouvoir nag ne daanaka lépp matte na ci wàllu démocratie ak taxawu askan, waaye tamit opposition moom dañoo daal jàpp ne dañu rek daal di lambatu ba sax ñu bëri ci askan wi xamatuñu fu ñu jëm. FRAPP, Y'en a marre ak yeneen i kuréel yu bokk société civile nag joxari baaraama tuuma waa police, ndax kii di Guy Marius Sagna ak ñi mu àndal daal dañoo fa sax fas yéene dem fa ca mbaxane doone benn ca biti réew ngir daal ne dañ leen a toroxal bañ leen tegee loxo barki démb gannaaw manifeste bu ñu leen amal ne mbiru parrainage du fi amee ngir élection ñu dégmal 31 ci weeru juillet di élection législative. Mbiru banditisme dëgg moo am foofe ca Touba Mbacké, ndax am na ñoo xam dañoo yore seen i ngànnaay dem dal ci kaw ab quincaillerie ca quartier ñaari pneu kako moom nag boobule quincaillerie ak jarbaatam dañ leen a jàll di gaañ. Lañ jotoon a jaay nag ci bés ba lépp la ñu jël yóbbu. Mbokk yi, jàngeen jëf, mu nekkoon xibaar ci.
Ñu wutali Touba Mbacké. Am na nag ñoo xam nañu yor seeni ngànnaay daal di dal ci ab quincaillerie ka fa newoon nag moom ko ak jarbaatam sax ñu jot leen a gaañ. La fa newoon ñu liggéey ko ca bés ba yépp lañ jël yóbbu. Pape Balla Gaye ci ay leeral.
Ñaar ñu am gaañu gaañu ak lépp li nga xam ne moom la ñu jaay ci bés bi, moom la ñu daal di yóbbu ci braquage bi nga xamante ne moom moo am ci quartier Ñaari Pneu nekk ci diwaanu Touba. Suñu sukkandikoo ci ay xibaar, daanaka bi 8 waxtu feggee 30 minute ci alxamis gi ca la ñi nga xamante ne ñooy def katu ñaawteef yi daal di wàcc ci ab oto 4x4, dugg ci quincaillerie bi, daal di gaañ ki nga xamante ne moom mooy borom quincaillerie bi, gannaaw ay marto yoo xam ne moom lañ ko dóor ci digg ginnaaw, ak jarbaatam bi nga xamante ne moom bal lañ ko daal di dóor ci tànk. Ñoom ñëpp nag jamono ji ñu nekk ca l'hôpital Matlaboul Fawzeyni. Suñu sukkandikoo ci yenn ci ay seede yu njëkk, lu toll 6 ci ay defkatu ñaawteef ñoo daal di muur seen kanam, dugg ci biir quincaillerie bi, def lu ni mel ba pare daal di daw dem seen yoon. Jamono ji nga xam ne nag police su Ndaamaatu ñoom yëgal nañ leen mbir mi, ñoom nag daal di nañu wàcc foofee, def constat yi njëkk ba pare daal di ubbi ab l'enquête ngir daal di fexe topp defkatu ñaawteef yooyu nga xamante ne seen jëf ji tax na tiitaange mu ngi judd ci askan wa yeewoo ci Ñaari Pneu jamono yilee. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, maa ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Seydou Nourou.
Aywa, bismillah.
Waaw, ñu dal di ko door rek jogante gu ñëpp di xaar tey jii ci ngoon, incha Allah, 19h30, diggante Égypte ak Sénégal ca Caire lañ koy daal di amal, lii di match aller barrage qualification Coupe du monde. Sénégal nag moom ni ki démb dal nañu amal seen séance d'entraînement bu njëkk, waaye tamit bu mujj foofule ci stade bu Caire bi nga xamante ne fa la ñuy daal di amal gile jogante. Laata maanaam ba muy jeex nag, kii di sélectionneur national bi di Aliou Cissé ak capitaine bi di Kalidou Koulibaly dal nañu amal jano ak lii di journaliste yi, maanaam traditionnel conférence de presse d'avant match. Aliou Cissé nag, kàddu yi mu yëkkati, moom mi di tàggat équipe bu Sénégal, moo di fi mu toll nii daal lépp yemb na ngir daal di soobu ci googu la jogante.
Et aujourd'hui arrivé hier.
Démb bi ñu agsee ci Caire lañ amal suñu tàggat bu mujj. Ñëpp pare nañ. Ñaari équipe yi mag yu mujjee daje ci final Coupe d'Afrique ñoo dajewaat. Dinañ amal jongante bi nag ci xel mu dal, confiance ak concentration.
Beaucoup de concentration.
Voilà, mi ngi noonu. Loolu moo di kàddu yu Aliou Cissé daal di yëkkati démb di conférence de presse bi nga xam te ñu ngi ko doon amal. Ca wet wa nag, kii di capitaine d'équipe bi di Kalidou Koulibaly, moom itam ma nga ci woon. Moom itam am na ay kàddu yi nga xamante ni daal yëkkati na ko. La mu xam ne nag moo di match gi, xam ne ni dana tàng loolu, waaye Sénégal dana def kéem kattanam ngir fexe kon boog nu mu fa jëlee résultat bu baax. Ñu daal di ko déglu, Kalidou Koulibaly.
Concernant le groupe, je pense que.
Lu jëm ci groupe bi nag, ñun pare nañ ngir jongante suba bi. Ñaar ñu mujjee daje ci finalu Coupe d'Afrique bi nar a xëccoo ngir dem Coupe du monde du yomb, waaye nag coach bi préparé na match bi bu baax. Suba dinañ gis match bu mag bu wuuteeg final Coupe d'Afrique bi mujj.
Différent de la finale et on sera prêt pour ça.
Voilà, match googu nag tey jii ci ngoon 19h30, diggante Égypte ak Sénégal, danañ ko daal di amal itam en direct ci rajo Futurs Médias. Présenté bi ci bu 19h jotee, maanaam 30 simili laata kon mbokk ñuy soobu ci googule jongante. Ba tey ci lu jëm ci wàllu programme ci match aller lii di barrage yi, tey jii dana am itam yeneen i jongante di ñeent sa des gannaaw Sénégal ak Égypte bi nga xam te ne daal nañ ko lim. Benn ba 15h lay daal di door ci stade des Martyrs ca Kinshasa. Foofu nag République démocratique bu Congo moo fay daal di tase ñii di waa Maroc. Beneen ba 17h ca Bamako, stade du 26 septembre, Mali dana fa tase ak ñii di waa Tunisie. Ba tey ci googule waxtu, ca stade Japoma ca Douala ca Cameroun, Lions indomptables bu Cameroun nag ñoo fay tase ak ñii di waa Algérie. Ghana Nigéria danañ ko daal di amal itam tey jii ci ngoon 19h30 ci Cape Coast Stadium nekk ca Cape Coast foofule ca Ghana. Ñu daal di wax ci geneen jogante bi nga xamante ni démb ab mbetteel dëgg lañ ci daal di am, moo di waa Italie. Ñoom yi nga xamante ni démb dañ leen daal di éliminer, dootuñu bokk ci li nga xam ne moo di Coupe du monde bu ñu nar a amal foofu la ca Qatar. Ci xayma nag, bii moo di ñaareel yoon ñu daal di ko tegle, maanaam 8 at ngi nii. Kon bokk ñii di waa Italie di réewum football duñu bokk ci les compétitions. La ko war nag moo di démb dañoo laaj ci match bi nga xamante ni daal kenn xaaru ko woon seen diggante kat ñii di waa Macédoine du Nord. Macédoine nag moo leen daal di fekk foofu la ca Italie, daal di leen daan 1 bal ci dara. Seen but nag ñu ngi ko dugal ci njeexital gile jongante.
Football daal moo doy waar, Cheikh. Jël coupe d'Europe bi passé, mais c'est bizarre.
Mi ngi noonu, dafa tëradi. Parce que c'est vrai que football am na ay certitude, mais am na benn dose d'incertitude bi nga xam ne moo ci ne. Loolu nag mooy faral di indi yu ni mel, waaye tekkiwul ni benn yoon ni Italie du équipe bu baax. Italie équipe bu baax la. Match bi buñ ko reprendre woon itam, Gëm naa ne que Italie dina ko gagné. Mais c'est des faits de jeu yi nga xamante ni doo ko maîtriser. Voilà, donc moo waral kon bokk lu ni mel dal di am ba tax na waa Italie kon bokk ñoom duñu mën a bokk ci googule Coupe du monde. Macédoine mi leen éliminé nag moom dana tase ak Portugal bu Cristiano Ronaldo. Portugal moom daal dina daan niki démb waa Turquie 3 bal ci 1. Pays de Galles moom daal dina am ndam yi tamit démb diggam ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Autriche. Jongante ko naroon dox ci diggante Russie ak Pologne ak itam diggante Écosse ak Ukraine, dañu ko daal di reporté ba jëmmi jamono, ndax xam ngeen ni guerre gi nga xam te ne jamono gi moom moo daal di dox ci diggante Russie ak Ukraine, ba tax na ñi nga xam te ne ñoo di waa Russie moom lu wërte woon moo di li nga xam te ne moo di Coupe du monde bi ñoom duñ ca bokk, ndax yenn ci ay dogal yi nga xam te ni gars yi jël nañ ko teg leen ko, teg ko kon bokk ci ñoom. Ñu daal di wax ci zone am sud, zone Amérique du Sud, foofu itam dina ami jongante ni ki tey ji ci ngoon 23h30, diggante Argentine lay daal di doon ak ñi di waa Venezuela. Di ki démb wala bokk bi amoon ay match yi nga xam ne ñu ko doon amal. Jàppale ne Uruguay moom dafa daal di daan ñi di waa Pérou 1-0. Colombie daal di daan 3-0 ñi nga xam te ñu di waa Bolivie. Brésil moom mujj naa am ndam 4-0 ci diggante ak ñi di waa Chili. Paraguay moom dafa mujj am ndam ci diggam ak ñi nga xam te ne ñoo di waa Équateur. Loolu nag lu muy firnde si wàllu classement moo di Brésil moom qualifié na Coupe du monde, ànd ak Argentine, Équateur ak ñi nga xam ne ñoo di waa Uruguay. Léegi nag dañuy xaarandi rek match yi daal di jeex ni ki kon bokk mardi moo di match retour yi nga xam te ne moo di zone Afrique. Bu ñu paree nag daal di jublu amal li nga xam te daal moo di tirage Coupe du monde bi nar a amal ca Qatar ci weeru juin. Xanaa rek ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ndam ndax Sénégal dem fa.
Amiin, incha Allah. Jaajëf, jaajëf Cheikh Tidiane Diagne. Xibaar yi ñeel caada yi dañ ci ànd ak Anna.